Bonsoir chers amis internautes, yéen mi safoo duñu bàyyi xel fii si Suñu People TV, suñupeople.com. Mbégte la ñuy am ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee. Tey nag ñu ñëw seet si influenceur bu mag, ku ne nag ràññee ko partout dans le monde, ñu koy woowee Lëx. Ñu fas yéene waxtaanee lépp rek loo xamante ne moom parcours am la, waaye waxtaanee tamit lépp rek loo xamante ne ni actualité baalee ko fii suñu réew. Waaye laata ñuy tàmbale, dama koy bàyyi mu nuyoo. Lëx, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xaar ma léemu bala maa xool toj penc. Yéen xam nga dina xaw a doy waar. Bisimilah, Yàlla dama Yàlla musal ci journaliste yi, Yàlla moo toju penc, Yàlla moo wax lañ may xeeb bak suñ seen mbak. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, maa ngi sant samay deux waajur, di sant ñi nga xam ne nii Yàlla dogal na ñooñu chiffre di ne semal, di ne partagel, di nuyu Sénégal yëpp, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw.
D'accord Lëx, gannaaw ba nga nuyoo, dañuy tàmbali nga xamante mooy suñuy waxtaan tey. Bu ma la laajee ne la kan mooy Lëx, la nga may wax?
Lëx la benn waay la rek buy lëx-lëxi rek. Lëx daal mooy kuy lëx-lëxi di wër, tey mu laal fee, ëllëg mu laal fële. Loolu képp la, du leneen.
D'accord, mais pourquoi nga choisir surnom Lëx?
Waaye lëx mooy ku jubul rek sama classe. Xam nga man fi na may wër rek, tey ji man dama mbaq fii, ëllëg ma mbaq fii, ëllëg ma mbaq fee. Li ko waraloon nag mooy dama doon jaay ay mbari ween. Waaw, ay soutien mbari ween. Waaw, naan lëx-lëxi leen samay bagage, salfaañi leen sama yëf, seeni loxo sama biir bagage. Am nag maa nga bu ko jeexal papaay doomu li ma kuy doogu judd léwén kuy njuux. Yow boo ci yor ma jaay la ci.
Waaw, baax na, après nañ ci wax.
Dama la si bëgg a jaay. Bu dee doomu limon nga yor, mën naa la jox. Bu dee maa nga bu ko jeexal papaaya, même boo yoree bopp liir sax mën naa laa jox. Léegi nag yooyu laa doon jaay, moo war a ma tuddee sama bopp li nga xam ne mooy lëx-lëx daal.
D'accord.
Voilà.
Mais aussi Lëx, nit ñu bëri ñu ngi lay ràññee fi nga xamante ne ni moom mooy ci biir TikTok. Tey lan moo waral Lëx toog jékki-jékki rek mu ne man xaaral ma commencé nekk TikTokeuse?
Waaw, bi may jaay comme mbari ween yooyu ma doon jaay, dafa am sama benn xarit bu tudd Momo. Momo doon xam da jamono bi ma ko jaay dinaa foofu noonu ma ko doon jaay, ñi ngi doon wax naan lëx-lëx foofu, xamoon nañ lëx gi. Léegi mu ne ma nag pourtant lii ngay wax nii, boo ko mbaqee ci TikTok bi, maanaam nit ñi dinañ la kii. Ma ne ko est-ce que dina am ak yooyu, man awma woon gëm-gëm bi sax. Ma mbaq, nit ñi di sem ak para may mbaq, topp ko ci di mbaq ba ci fii tey.
D'accord.
Voilà.
Et puis tey ku wax influenceur yu mag yi dañ ci bokk, parce que gis nañ ni souvent yaa ngi dugal li nga xamante mooy ay message, même tey bu fekkente nekkul sax ak njaay gi ngay njaay.
Ah, man de damay wax sama xalaat rek ci réew mi. Réew mi moom daaru réew moo xam ne ni moom réew wax sa xalaat la. Bis bu set rek boo xëyee ak la nga war a wax. Ñun na ñu nekk ci yor suñuy téléphone ak yor suñuy connexion rek, di ko ci mbaq kepp.
D'accord, tey bi ngay dugg tey TikTok, sa parents yi ñoom naka lañ ko jëlee?
Yee, métti woon na, métti woon na lool, waaw.
Lan nga ma ci mën a wax loo xamante ne tey marqué na la?
Xam nga man sama wàllum baay xamuñ yooyu moom, sama wàllum baay ak sama wàllu yaay yi xamuñ nekk ci internet bi di wax yi. Bi ma ci duggee mere nan ma ngir gis nañ ne kat maa ngi ci internet bi, te ñoom li ñu jàpp mooy internet ku ci nekk rek da ngay bon wala da nga war a yàqu. Sama papa mere woon na ma ci, samay mag yu góor mere woon na ma, mais après nag comprendre nañ li taxoon ma dugg ci. Looloo tax nag ma jàpp ci Abdoulaye Diop Khass, ndax wax dëgg Yàlla Abdoulaye Diop Khass maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Bi mu méttee moo ma téye woon, ndax boobu noonu jafe woon naa ku ma téye, ndax metti woon na ci man. Waaye moom mooy li nga xam ne moo ma téye woon. Mais nag instant bi nag képp ko bañoon nangu nga, ndax xam nga yoon wi ma ci wut ak li ma fi tax a toog daal.
D'accord, tey sa relation ak Diop Khass.
Ah, laaj nga lu baax waaye lu yàgg yow, macha Allah. Waaye Xaas damaa dimbali, damaa jàppale. Ndax tey jii fii ma toog nii ba nii ma toogee nii di wax ci micro bi, yaa xanaa ci Xaas da cee bokk, ndax dafa metti. Su fekkoon ne ba metti damaa bàyyi, boobaa yaakaar naa du ma agsi fii. Waaw, kon Xaas wax dëgg Yàlla mënu ma ko fay. Xaas nag mënu ma ko sant lu ma ko mën, lu ma ko santoon. Mënu maa wax ci moom lu ma waxtoon ci moom. Waaw, lu ma wax rek waxaat lay doon. Mais daal nit ku baax la daal. Waaw.
D'accord, Lëx, amoon na fi ay jamono ñu gisoon fi li nga xamante moom mooy coowal P50 bi, mais ñu gis ni yow kenn gisula si. Lan moo waral loolu? Yow dañ laa woowul wala da ngaa sentirul sa bopp si coowal P50 boobu?
Ah, de woon nan ma, dan lan ma wax ma arrangé.
Ñoom lan lañ la proposé?
Une semaine bu new 30 000. Ma ne ko maa bañ. Une semaine 30 000 naa ko nangu. Boole ko ñu tudd sa xawro ndaw yi di la saaga. Xalaatuma ko. Ma ne ko loolu du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Ma ne leen une semaine daal bu ngeen ma une semaine bu new 100 000 ma ñëw. Sénégal moom boo dee wax lu baax ñi di encaissé, nga wax lu bon da nga encaissé. Lan ma wax arrêté wu ma, ma bañ. Waaye bis buñ ma fayoon la ko jar ba tey jii émission bi may def sax dañ ci teg logo bi. Waaw.
Yaa wax li.
Da nga koy teg par force.
Ah, par force.
Waaw.
Ñun kay sekkuñu loolu xanaa.
Am na kuy woote de, xaar. Ki woote ko moom.
Waaw, d'accord. Ok.
Waaw.
Nga ne ba tey bu ñu la fayoon lu ko jar.
Waaw.
Kon diñ ci doon bokk.
Dama ciy bokk kay. Bu ñu fay lu ko jar kay fi mu doon dama ciy bokk bokk gu wér.
Waaw.
D'accord, waaye aussi xam nga lëx loolu bi mu amee naam coow li dafa bëri woon ba tax na Sénégalais yu bëri dañoo mere woon sax ñenn li nga xamante ne ni ñoom ñooy ay influenceurs. Te yow nga ne.
Ñooñu li ko waral lenn képp la. Dañoo nekk ci fenu nëbbu. Fenu nëbbu mooy
Concentré fii nag lëx nag ñu def.
ah dara fenu nëbbu mooy nit mënoo nekk ci dara ndax connexion mënoo di ko jënd. Instant bu ne nga lakk 12 500, weeru 50 000 nga ne wutoo ci xaalis, ay fen la. Dangay gis koo xam day wax vidéo ba mu xaaj mu ne dem leen ngeen abonné sama compte YouTube, lu ñu ci bëgg xaalis C50 day fay. Léegi dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg wax sénégalais yi man li ma nekk influenceur gi ma ne wutuma ci xaalis, te fekk yaa ngi ci wut xaalis.
D'accord.
Loolu moo loolu leen indil problème bi. Mais buñ nangu woon ne ñii dañ ñoo fay xaalis lañ ci wut moo tax ñu jël ko, lu metti.
D'accord.
Waaw, ñoom dañoo nekk ci fenu nëbb. Man moom dañ maa fay arrangé ma bañ, du leneen.
D'accord. Mais aussi la gis nañ ni amoon na fi ay jamono da nga doon génn di défendre ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Lan moo waraloon loolu?
Ah, Sonko Sonkoom Sénégal la, Sonko Sonkoom réew la de. Sonko daal wax dëgg Yàlla gis nañ ko ci réew mi, xam ne réew mi la bokk, bokk na ci réew mi, war a doxal réew mi. Ñun nag Yàlla dogal anduñu kenn ci politique, politique man bu ma demoon bay ànd ak kenn ci politique ba Antoine laay àndal.
Antoine
Waaw, bu posé woon candidat moom laay àndal.
Ah, mais moom déposé wul nag.
Waaw nag dafa war a déposé nag, jot na mu déposé, war a doon candidat.
Moom Antoine.
Waaw, ma falal ko.
Ba duñ ko dàq.
Ku koy dàq?
Ah, borom réew.
Réew mi kan da ko moom? Kenn da ko moom.
Njiitum réew mu ngi fii de wàcc
Macky taxaw na Touba nee na man léegi ma ba ay mois ci des. Est-ce que sax 2 mois xaw ma 3 mois moo des. Kon kay moom un mois. Kon kay moomu ko. Ba Antoine ñëwal nga samp ci li ma fal ko. Man naa koo fal.
Yaa koy fal yow. Yaa jël engagement boobu.
Yow mii su ma newoon Antoine la àndal, ba Antoine la àndal, doo ñëw àndal waaw.
Man mi ah dara wóoruma ci de.
Voilà.
Wax dëgg fa Yàlla. Ah, du ma fa nag.
Léegi nag moo tax man jëmmi Baye Antoine moom laa xam ne bu doon moom man na ma ànd ak moom. Waaye bu dee waa keneen nag moom ànduma ak kenn politique ma.
D'accord.
Ousmane Sonko nag dafa doon ko xam ne ci réew mi la ne, doomi réew mi, bokk ci réew mi, am gëm-gëm ak pas-pas ne war naa mën a soppi li nga xam ne moom ci réew mi, soppi li nga xam ne mooy liñ gis ci réew mi te neexuñu. Jàppe ne voilà, jàppe ne moom itam war naa mën a jël réew mi avancé ko ca kanam. Looloo tax nag ci moom ñu jël ko mu ñëw fi, loolu képp la.
D'accord. Sa relation ak Mor Gueye yéen ñaar lan la, lan mooy seen problème?
Moo ngi sama benn waay la woon nii rek. Moo ngi da yurut, dafa yurut, da war a xam ne yurut. Lim dafa yurut, dafa xam ne yurut.
Nga ne Mor Gueye yorul. Ah, millions yi ñuy dégg nag.
Moo gét fi ma waaye millions yi ay foo la, ay wax la ket du leneen. Moo gét waaw, moo gét fii la taxaw, fii la non, moo gét fii la taxawoon naan day laajum réew.
Yow lan moo la si wóor yow?
Moo gét yow xam na boppam.
Ah, xam na boppam kay.
Ah, man réew lay laaj.
Xam na boppam. Sénégal mi ñëpp bëgg jël.
Moo tax Sénégal dañ koy ak kubéer daal lañ ko jàppee, ku jot tëj. Yow Sénégal gii nga xam ne nii mu ngande, moo gën lan la fa, moo gën na lamp yi tàkk, lamp yi daa fay, ay na lamp yi tàkk daa mën a yorum réew. Tëgg ñeenti combat taxaw naan da ngay laaj Sénégal. Ñun nag war nañoo xoolaat réew mi de, xaw ma Macky Sall la, xaw ma ñu yor li yëf yi, ñu xoolaat ba xam golo gu jóg di laaj réew mi jaaduwul. Moo gën moo gën a xam ne mënta yorum réew.
Waaye yow tamit tey la.
Te li ma soof ci moom mooy moo gën moom su la soxlaa di la woo di la caricature, soo ko soxlaa boo waaye du la lijjanti. Man loolu la ma soofee,
Ah, loolu de du yoon moom.
loolu la ma soofee. Dafa war a dafa non dafa sama waay la woon de, du sama waay nii de.
Loolu moom du yoon moom te mu nekk sa waay. Waaw, mais aussi tey la yow lan moo war a mën a dugg ah yéen ñaar seen diggante ba tey nga ne ki nga xamante ne moom mooy Mor Gueye léegi nekkatul sa waay?
Moo gën damaa wax lu mu defut.
Xanaa da laa dig xaalis.
Du lool sax, mais damay wax lu mu digut. Moo gën bu la waxee fukki baat ñaar mën na ca doon dëgg, waaye juróom-ñett yëpp la sa ginnaaw la.
Moom yéeme na di.
Waaw, loolu nag mooy li ma mett ci moo gën. Dafa war a changé jikkoom ji, jéem a xoolaat li titi di way naan soo pil sa jikko ji soo bëggee am lu baax. Moo gën way woowu dee ko déglu te xam ne yow la ko titi wayal. Loolu la am ci lu may wax ci moom.
D'accord, mais tey sa relation ak yeneen influenceurs yi, yan relation nga am ak ñoom?
Influenceur mooy ñan?
Ak ñeneen ñi nekk ci TikTok bi,
Man xaw ma ñooñ.
ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi.
Waaye danga naan kay loo sa relation ak diw wala sa diw waaye
Non, en fait xam nga tey yéen influenceurs yi da ngeen yore benn groupe boo xamante ne ni da ngeen di demalante, da ngeen di dikkalante. Ah, lam moo tax bokkoo ci yow?
yaa ne groupe, man bokkuma ci groupe ba, ndax bu dee groupe man aw bokkuma ci groupe WhatsApp bi.
Lan moo tax bokkoo ci?
Dembalante wu ma, dikkalante wu ma, man moom wootewu ma leen. Man ñeenti xew yi laay am, ñetti xew yi yu mat a ñàkk, ñetti xew laay am. Ngénte, ceet, sarax mooy ñëpp am. Tey àggaguma ci, wooteeguma ci kenn.
D'accord.
Waaw.
Sa relation ak ki nga xamante ne moom mooy Yacine.
Yaay sab gel la woon, bàyyante dafa amul yitte.
Yacine Diouf. Da ngaa bàyyi ak Yacine. Amul yitte.
Moom loolu doo ngay problème, amul yitte.
Fii laa ko Sénégal gépp may ko ba Sénégal gépp xam ko mooy Yacine, ma di ko doxaan. Ah, mu woo ma fi benn suur leen daal ma sama ko wax lu ma neex, my darling. Baat boobu moom ci moom laa ko déggee moom, baat bu ma neexee noonu, my darling, my darling.
May daal.
Waaye ba ma déggee my darling jëm ba tey déggatuma beneen my darling, dégguma ko, déggantuma ko, woo ma woonu ma. Loolu nag la war a ba moom Yacine saa si jëkkum ci moom itam waaw.
Waaw, mais tey aussi lëx, est-ce que nekkul ni
Ba pare doon naa fi doxaan Amina Poté, mi ngi nii am na jëkkër.
Poté mel ni moom Poté mel ni
Waaw, doxaan naa fi sama gel la woon, doxaan naa ko fi fi mu toll nii mi ngi nii Mali Fall takk ko.
ah lëx nag yow nag xam naan tamit am nga fit.
Nee na non, man sama xol bi dafa yaatu comme basangu jàkk ku taxaw julli, comme basangu jàkk ku taxaw julli.
Parce que mu yàgg
Doon naa ko fi doxaan waaw.
doxaan nga fi Yaasin, doxaan nga fi Poté ak kan am nga ko doxaana.
Dox yow mi sax dama la war a doxaan. Kaa jël, non kaa jël.
Loolu yeggaguñ ci. Non, loolu yeggaguñ ci.
Ni nga gisee ne ku jonge laa nag, wallaay gone kenn gënu maa jonge. Leen donge sama problème muy ñaaw te noonu laa jonge. Doxaan naa fi Amina Poté, doxaan fi Yacine, rangu daal bëgg naa kaa jël moom.
Rangu mel ni rangu mel ni
Waaw boobu rangu nag dama koy may bës dong, ñi ma doxaan këpp classe de, Amina Poté këpp classe, Yacine këpp classe.
yow rangu la ëpp bës di.
Waaye man waxuma bës, man classe la wax, maa ko ëpp Yacine, maa ko ëpp rangu, maa ko ëpp classe bi.
Yow gis nga rangu lëx, gis nga rangu, xool nga ko.
Rangu daal lu dul nekk fii di réew réew rek du leneen defu ko. Li ma ko bëgg a jël dong may ko bës, ñu ànd doxal man ak moom, ma ko yóbbu rond-point ak croisement wu yaay yooyu, arrêt defal ndànk, virage yaa may gaañ,
Nga croisement wu yaay yooyu ah village jamais gagné bu la nga bëgg a yóbbu.
arrêt defal ndànk, virage yaa may gaañ. Waaw, foofu moom mën naa fa yóbbu moom waaw.
Mais tey aussi lëx-lëx, est-ce que jarul nga xoolaat sa bopp? Parce que tey boo nee doxaan nga ki nga xamante ne ni moom mooy Poté.
Dama am far rab kii ne sëñ Babacar, mais li tax ma indi ko fii ci gi, dama bëgg fajal ma ko, ndax maaraal day ñaan, dama bëgg mu fajal ma sama far rab, far rab dong mooy sama problème.
Jëlu rab kay am na.
Jën waa gero rab jinax ju ma dàq ba jàpp ne war na laa jàpp, nga dem ci jeneen, nga dem nga dugg sa pax ma wëri keneen. Damaa feebar daal, damaa war a faj carrément ndax sonn naa, yegg naa fa mag ñi yeggoon, fa mag ñi waaw ci war a takk soxna waaw.
Yegg nga fa mag ji yeggoon.
Far rab bu bon laa yor, waaye nag rab bi far rab gero rab bi ma am moom wax dëgg Yàlla bu jonge la moom, muy awa jinne aka jonge ma neex kan.
Yow tamit nag bañoo kii de nañ koy waxee nii may ko de.
Non ba ñu ma ko comme Yàlla dogal ne na man sama jëm jigéen ñi mënu ma ci am, ku ma doxaan nga dem ba ma awa jinne ngi ñëw ci man, du ma ci jàppale ba ca ma gis ci doomu aadama.
Dëgg la, mais tey aussi gis nañ ni ki nga xamante ne moom mën na fi mbay for nañu aussi ci weewu bëy ni da nga ko doon doxal.
Ah nay mbay sama gelloon wax nga dëgg moom itam.
Waaw, mais tey tamit est-ce que yow da ngaa yore benn bayra xanaa?
Man nag ku ma doxaan nga am jëkkër, ni nga ma gisee ne ku ma doxaan nga am jëkkër. Nafi Mbay ba ma ne ko fekk setem am na jëkkër, ba ma koy joxe Amina Poté ne ko setem am na jëkkër. Yacine kay laa xam ne amu ko jëkkër te ni muy entraîné ni yaram bi dëgëree noonu, noonu xol bi dëgëree.
Moom Yacine.
Waaw, basketteur la ñoom seen yaram ni dëgg ni seen xol bi dëgëree, maanaam pour ñu bëgg du yomb, loolay problème. Waaye ñi ñëpp doxaan naa leen.
D'accord,
Fi góor di jaar war a takk war a am jabar yëpp jaar naa fa, dama mën a gut am rek.
mais yaa ngi ciy faju daal,
Sëñ Babacar mi li tax ma indi ko fii, am ñaankat Yàlla bu mag li tax ma indi ko fii, dama bëgg mu faj ma.
yaa ngi ciy taxaw.
Far rab gi ne ci man dañ, jële rab bi ci man dañ, awa jinne ba ma am ci ndey faatu yeeg ma takk la yow mi.
Jëlu rab bi awa jinne jot na nag, il est temps nag.
Ah nëbbu ma waay. Daa nag war nga maa mën a jël nag.
Kan man mi?
Ah
Waaw, loolu yëpp dinañ ko xoolal incha allah.
waaw, kon baax na, après nga bàq ma sa numéro la. Su ma tëddee ba minuit une heure yooyu di la woon la moo na moo mon cœur yooyu na ah nam nga yooyu yow mi voilà aja.
D'accord. Gannaaw bi nga doxaanee ki nga xamante moom mooy Poté, Poté dem na sëyi parce que sànq yaa ma ko doon junj ci ay biir wax nga ne ba tey joxagula li nga xamante ne moom mooy waa sa takku
Sama njàpp càmmiñ li Poté jox ma sama njàpp càmmiñ li ba ma la fi doxaanee nga am jëkkër, jox ma sama njàpp càmmiñ, soxla naa ko nag. Beneen interview bu dee njàpp càmmiñ li ñëwut loo gis ma na waaw.
D'accord. Mais tey noo gisee coowal bi nga xamante ne mu ngi entre Wally Ballago Seck ak waa Subatel? Ndax gannaaw ba ñàpp demee sa soirée Wally Ballago Seck ne ko dëgg la maa ngi si Sidi Diop, mais ba tey amaguma oto. Jot nañu nag si ay source ni njàpp Sidi Wally Seck jox na ko oto.
Njàpp daa ñàkk jom, ñàkk jom ju mat sëkk la def.
Nga teg loolu fan?
Nit mënoo dem ci nit di ko liggéeyal mu lay fay muy sa patron, nga dem ci koo xam ne wujjam la. Yow wóor na la Wally Seck Sidy Diop ay wujj la, ay wujj lan kay mo ay wujj lan dañuy wujj.
Wujje ana góor ak góor di wujje tamit lëx la.
Léegi na nga demee nan ngay demee ci ki nga xam ne sa wujj la nga dem di ko jéem a ñaan te sa patron ak sa déedéet maam jëmmi Wally Seck Sidy Diop jubawul, Matar Diop si Wally Seck jubawul.
Xanaa dañuy wujjee ñoom ñaar.
Léegi nan lay demee di fa ñaan oto? Wally Seck même bu ko mayee oto muy ko te Yàlla tax, bu yaakaaree bu ko mayoon oto maa Wally bu ko mayoon oto du ci am Yàlla, du ci am yónente, du ci am lu wax.
Wally yàgg naa may ay oto nag de.
Oto yu bon dong la doon may. Fii la Thiat Seck génn fii di wax oto ba may woon baaxut, oto ba dégg nga ko ñu naan oto ba baaxut.
Wally daa war a génn ci yooyu mu nekk moom itam.
Moom bës la ci bëggoon.
Te pare ñaareel ba Wally da ngay ñëw mu naan naa la man mii dig na ma oto.
Yow mi la.
Wallaahi pono joxuma ko. Wally kay naa la may oto ca làmmiñ la ne. Waaye bala ngay jot da nga sonn te ñaareel ba du la may lu baax. Bu bon dong la lay may bu lay may. Caat Seck bon la ko may. Njàpp mii fi ñu doon ko may. Buñ ko mayee faj mer lay doon te bu bon lay doon. Te buñ ko mayee bu bon lay doon te faj mer képp lay doon. Njàpp daa ñàkk jom. Ni mu waroon def mooy dem sa Sidi Diop ñaan ko oto. Wala mu dem sa Matar Diop suba teel ñaan ko oto, ñoom lay liggéeyal. Wujj ñoom kooku naan ko may ma oto. Wally fi mu toll nii mën naa leb oto jàmbur sax wala mu àbb oto jàmbur ñëw jox ko ngir lan di ko xeexe.
Loo nga gis daal.
Waaw. Njàpp yow fan yu néew sax da nga jóge suba teel maa la ko.
Ah, nga teg loolu fan
Fan yu néew dana jóge suba teel moom njàpp. Ma
ah, njàppam fay liggéey na lu am jom nag.
Non, mu ngi fa lim loolu li muy def ñëpp man ko.
Yow mën nga ko.
Waaw. Jala jéere cas lu yomb loolu moo xam ne mën na ko. Njàpp am feccam noonu la de. Cat yére bi lay téye na nii cas dawal ndigli te noonu laa ko mane.
D'accord, waa mété lëx, est-ce que tey njàpp jógee ci soirée Sidi Diop ñëw feccal ki nga xamante ne ni moom mooy Wally Seck ñaan ko oto, loolu tey crime la wala?
Da ko wërta def.
Mais nit la tamit comme ñëpp.
Nit la waaye buy ñaan day ñaan. Yow tey jii bu fekkoon ne da nga am sa doom, ma ne yow duñ xuloo, ñu xuloo duñ laale. Sa doom ñëw ne ma jëndal ma radi, ma jëndal ko radi, xam nga radi?
Waaw, crème.
Waaw, ma jëndal ko radi. Yow si boo ne ko ku la jëndal radi bi, bu ne laa la xama ko jëndal, yow doo am kert.
Non, duma ci mer.
Kon yow mii doo gor de.
Ah, góor laa kañ.
Non, bu dee gor nga da nga am kert.
Non, en fait parce que damaa xam ne tey coowal ñaari nit lan moo ci yoonu xale.
Déedéet, xale ba ci bam ci moom ci jëm ci biir entreprise la bokk. Guerre moom day saf mondial. Waaw, guerre day saf mondial. Rang moom kee njàpp mënta bokk ci Sidi Diop, bokk ci Matar Diop Subatel. Wally ak Sidi Diop duñ laale, Wally ak Matar Diop Subatel duñ laale, muy dem sax moom di ko ñaan oto. Waru koo ñaan, na toog, dafa yàkkamti. Mais fi mu nekk yàgg yàgg dina am oto. Matar Diop a ngi nii, oto bi Sidi Diop dawal ko ko jox, Matar a ko jox. Waaw, léegi ni mu def ba jëndal Sidi mënta def noonu ba jëndal Matar.
Jëndal la tamit ki nga xamante ne moom mooy jékki.
Waaw, léegi ni mu def ba jëndal ñooñu ñëpp mënta bu àggee bu jotee si njàpp du ko jëndal. Man mii fan yu néew fi mu doon war na maa jënd oto sax.
Yow mii Matar Diop sama tey xamal ma ko dégg.
Waaw, te naal xamal ñaar nag damay dem Sonic xam nga ko. Tur woowu.
Ah, Zénith.
Waaw, Sonic.
Ah, Zénith nga dem.
Waaw.
Ah, kii bi. Ba si Sidi Diop bi.
Waaw, bu Sidi Diop damay dem, maay invité d'honneur bi nag.
Ah, yaa ngi waaj. Yow mi.
Le 29. Le 29 lan juin.
Juin la, juin.
Voilà, le 29 juin war naa faa dem. Man maay invité d'honneur bi.
Ah, dëgg du neex na.
Waaw, sa Sidi Diop ja.
Invité bu mat invité.
Maa ngi ni ma egg war a toog laal costume.
Costume cravate.
Costume karawaat la ak daal bu ma loq yooyu. Teg ci li nga xam ne mooy sama karawaat bi. Nañ foofu cat laa mu jàpp ma.
D'accord, mais tey aussi lëx, est-ce que mun nañ toll jamono joo xamante ne ni ki nga xamante moom mooy Wally Seck ak Sidi Diop du am coow, parce que Wally keroog ba fa ñàpp demee dana ko yow ak Sidi Diop yéen ñaar ñëpp ma may seen baay ba tax na loolu nag waa may ma ma ñëw.
Du bàyyam. Wally moom dafa am problème mu bàyyi, dafa bëggee bàyyi mbirum lacc mu taxaw naan may sa baay. Moom jabaram ji sax dana ko mës a tiim naan may sa baay, mooy kii dina mas a, waaw, dina dem si mas na dina mas a dem si yaayam mi nga xam ne mooy jàgg naan ko may sa baay.
Ah waaw, mais soxna
Wally daa bëggee ay doom de. Moom doom yi mu jur mooy yi nga xam ne ni moom la am ak ndaw soos soxna Ayda. Waaye mbirum lacc mu naan may sa baay te nanguwut kenn jur ko, dafa war a ba loolu. Ndax gis naa fii laa gis am kii ametu xaw ma mooy borom rasta yi naan ko yow, waa Mbay si Njaay naan ko yow kenn war la, kenn juru la.
ah nangu kenn jur ko. Mbay si Njaay.
Yow ku la mat baay xam nga ne mën na la baay, waaye yéen ñi taxaw naan ko sa baay la, maay seen baay, maay seen yaay, waru leen ko ko wax ndax kii patron la. Léegi lu tax mu bëgg jur nit ñi te bëggul ko ko jur? Man fan yu néew sax ma créé ay doom.
Yow mi.
Fan yu néew ma créé doom. Réew mi loolu doo nga fa am. Wally day créé doom donc ku ñëw mu naan la sa baay la. Wally daa mën a jur ñëpp. Man de du sama baay moom. Du sama baay de, wala du sama baay. Jàpp da ngaa ñàkk jom doo nga tax Wally danga doon sa baay nga naan lii. Sidi Diop bul masa nangu Wally doon sa baay. Yow Omar Diop ay sa baay moo la jëndaloon xar ma.
Waaw, moom ko loolu la wax.
Fii nga taxaw moo la jëndaloon xar ma reyal, xar mu weex la mu ngande. Ba bët yu rëy la amoon, amoo ni béjjën.
Yaa ko fekkee
Sama baay ma ko wax.
ah, sa paye la ko.
Waaw, wala réew bàyyi Sidi Diop la, sama baay wala réew bàyyi Sidi Diop la. Waaw, moom ma ko wax.
Ayca ba tey saa tur ñu dem ah.
Ok. Lëx, sànq yaa ngi wax naan ki nga xamante ne mooy sa papa ak waajuru Sidi Diop, ñoom ñaar dañoo sekk ay kóllëre bu yàgg. Te lan nga ma mën a wax diggante boobu noonu?
Man lëx laa tudd, sant Diop, Diop laa sant. Lëx Diop. Jëmmi Sidi Diop ay mbokk la. Bàyyi Sidi Diop ak sama bàyyi wëllëre yàgg la, ñoo daan bokk di toog ca dàtt ba. Sidi Diop xam na dàtt mooy ci àll dëkk àll yi, loolu ñu toog ci yéen yi ñoo fa daan bokk di toog. Do Sidi Diop àll ba la dëkk. Bi Yàlla dogalee ñu koy ngént xar mañ ko reyloon, sama maam bi jur sama baay moo ko jaayoon baayam. Kon Sidi Diop Omar Diop ay baayam, waaye Wally Seck du baayam.
Du bàyyi.
Wally dafa bëgg doom.
Mbirum lacc mu naan maay bu gisoon muus mi dox sax mu ne ko may sa baay. Loolu na génn ci yooyu mu ne man mii mënumaa jur. Ok.
Yow mi mënu laa jur. D'accord, mais tey gis
Man kay jur ma yomb, bëgg maa jur yomb na waaye jur ma yomb de.
lan moo tax yow
Waaye dama mën a jur moo dafa àttan samay mbir ba may jur. Topp fële génn ci loolu demal ci leneen.
d'accord, aussi gis nañ ni Wally amoon na ay jamono coow li bëri woon trop ci wàllum disque d'oram ba amoon ñu bëri doon ko ñaan
Xanaa xamoo, voilà, xanaa xamoo jëmmi disque d'or boobu. Li waral oto yi ñu naan njàpp yi, disque d'or bi lañ bëgg a sërëxal. Sénégal du ñuy dof.
sërëxal disque d'or.
Dañ ko bëgg a sërëxal, xam nañ ne perte nañ amunu. Tax ñu ñëw naan ay oto waaye dig nañ jàpp oto ñu bëgg ñu nekk ci loolu. Waale ana disque d'or ba? La nga toppoon ay at génn réew ma.
Waaw, mais dafa des
Non, dama koy laaj, ana disque d'or ba? La nga toppoon ay at génn réew mi di dem naan da ngay wëri disque d'or anamu. Xam nga ne doo ko am. Yàggu na xam doo ko am.
nga teg ko fan yow.
Waale lan la fi way lu waral mu mën am disque d'or?
Waaw, mais tamit
Waale yow da nga koy romb mu ne lalax ba góor gi sëñ Saliou woote tur dong daa mën a yóbbu.
album international am bi nag
Lan la fi way? Album ba da nga koo déglu.
yéen seen mbos bi yéen anam yéen seen mbos bi anam album, waaw, album international bu Sidy Diop bi anam.
Ay tur dong la fi tudd de. Kan? Ñun suñu bas ba ñan mooy sëñ ba? Man forma Sidi Diop de. Li may wax nii rek damay bañ nga jàpp ne ma leen Sidi Diop ay mbokk lan.
Ah, mais da ngeen bokk yéen ñaar. Waaw, foofu laay waxee.
Waaw, man dama koy jàppale ci mbokk gi nii de, waaye man anduma kenn ci way, man benn waykat laa muy Youssou Ndour. Bu dee jigéen Kumba Gawlo. Waaw, ñi des dama leen di neexal nii rek, mais kenn safuma ci.
Ok, mais tey boo nee Wally Seck
Na disque d'oram bi laa la wax nañ yow bu ci génn, yow mi daa mel ne fare maaren nga. Daa mel ne sa waroo ci disque d'or Wally bi.
man de faruma fenn. Déedéet, man dama seen nëtt
Viviane a ngi nii li mu yor disque d'oram bi dafa dem doo mu ñëw am 5 fan la fa def, ñaar yëpp yàggu fa, da koo liggéey ba gañe ko, da koo liggéey ay at.
ñaari marathon yëpp.
Wally yow mënta ju 2006 xaw ma kañ 2006 xaw ma la tàmbale way mbilim la ci mu ñëw naan day wëri disque d'or. Disque d'or bu ñuy jëndam ci Wally la ko gisee.
Waaw, mais wërsëg yemuñu nga ne disque d'or bu ñu jënd.
Waaye Wally amutul disque d'or, amut disque d'or tey, amul disque d'or ëllëg, mësul am disque d'or, moo gën a xam ne du ko am. Bu jàppee ne bari cooway tax am disque d'or, du am disque d'or. Disque d'or des koy liggéey, na liggéey ba ca kanam, dem fii si soirée yeeg taxaw fii ay meeting nii di woote tur ay doomu ndey di ak yooyu taxut amul nga am disque d'or. Tubaab bi xamuñ yooyu de, dafa jàpp ne mën naa ger tubaab bi, tubaab bi doonu ger, du ger tubaab bi.
D'accord, mais aussi si say biir wax yaa ngi naan Wally disque d'or bi xanaa moom dafa defe ne dañ koo mën a jënd.
Daa yaakaar lu ñuy jaay la. Xam nga ñun Sénégal dañuy jàpp ne lu ne mën nañ cee jot boo yoree xaalis. Tubaab bi doxewuñ noonu. Dañoo jàpp ne fi mu doon nii Wally jaroon na ko la fi mu doon mu ñëw jox la 10 000, jox mu 10 000, jox kee 10 000 nga dem jëndi. Tubaab bi doxewuñ noonu de.
Ñoom liggéey rek.
Liggéey, one time is jobin képp.
Ma ne
One time is jobin. Voilà, da ngay liggéey mën a fayoo ko, soo liggéeyul doo fayoo ko, loolu lay tekki càngale.
d'accord.
Waaw.
Mais tey lëx en tant que influenceur yaa ngi gis sa bopp ci réseaux sociaux bi.
Bu baax a baax, su ma ci gisutoon dinaa ci nekk ba heure bi. Maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax a baax a baax.
Ñaata nga ci laal?
Loolu sa yoon newu ci de.
Waaw, waxal ñu xam tamit nag.
Ayo loolu soyoon yow mi li nga nekk nii dama ca laaj ñaar nga jam loolu soyoon. Ah, da nga war a maanu nag yow itam soxna si nag. Dañuy seen problème yéen mën a laaj trop. Am na yoo xam kenn du ko laaj, wàllum xaalis duñ ko laaj.
Wàllum xaalis kenn du ko laaj, dañ ciy nëtt.
Kenn du ko laaj, dañ ciy nëtal wàllum xaalis moom kenn du ko laaj. Saaseel Siise boobu newa ci leneen.
D'accord, mais tey lëx à part milieu influenceur bi nga xamante ne ni yaa ngi ci, lan la ñu mën a xaar lëx mu ñëwaat ci yeneen affaire wala tey maison de production yi lan la ñuy xaar tey pour liggéey ak yow?
Lan mooy maison de production?
Mooy ñii di def tey ay théâtre, lan la ñuy xaar ci yow?
Théâtre am na xaalis.
Nee nañu am na de.
Bu dee am na xaalis ke pare naa pour dugg ci. Waaw, bon ma woowee moom xaalis ma dugg, bu dee amul xaalis déw ma.
Buñ la woowee pare nga pour dem.
Bu dee génn télé maay génn sama téléphone bi doy na ma. Bu dee siiw siiw na. Kon xaalis doo nga laa ci mën a am dem fa.
D'accord, ok.
Bu dul xaalis jarut ma fay dem. Waaw.
Actuellement nii lan ñooy say projet?
Projet xanaa man de benn projet laa muy gudd fan. Loolu dong laa am projet.
Képp rek doon amaata beneen projet
Loolu dong amu benn projet. Yàlla guddal samay fan, wéeree samay cër, loolee samay projet man.
ba pare Yàlla booy la raam.
Rango kay dama ko dimbali dong. Bu naree kii ma bakko loolu du ma ci nekk di sonn. Rango moom dama koy may bës dong, ndoxaan mi du ma sonn. Comme na ma doon door sonnee si ñoom Yeesin di defi vidéo naa ko Yeesin seetam ay loofu yooyu du ma ci fekk. Dama ko nopp nañu ñu ànd. Bu dee xool ne un mënuñu ànd mu dem ma dem.
D'accord. Tey noo gisee tey concurrence bi nga xamante ne souvent nit ñi dañ koy imposer diggante Titi ak Viviane?
Man de ñoo bu ma doon xool titee ma gënal dama. Titee ma gënal wayu tit daal laa gën a mën a déglu ci wayu Viviane. Viviane xamu
Lan mooy différence bi entre ñoom ñaar seen woy yi?
man nag ci wayu jigéen ku ma ko rek laa ci déglu ñu jigéen ñi. Waaye bu ñoom ñaar ñoon jàpp bu doon xool ba xool man daal fi titee ma gënal moom waaw.
D'accord. Ok.
Du ma déglu wayu Viviane man, wayu tit rek laa déglu waaw. Doonu damaa bañ Viviane de, waaye daa ko déglu rek dañuy wax la mënta comprendre.
Mbaa la muy làkk.
Waaw, français ak anglais yi muy jaxase yooyu la mënta comprendre, moo tax du ma ko déglu.
Mbaa du xel mee neexul.
Non, man du ma téye wax.
D'accord.
Waaw.
Looy tàggatoo ak ña ngay sant ak ña ngay gërëm?
Ah, ginnaaw ma sant Yàlla nag, di sant ki nga xam ne nii mooy Baye Gora Gueye mu Saliou. Le 29 décembre yaa ngi koy dégg.
Maa ngi koy dégg.
Da nga ñëw.
Incha Allah rabbi.
Yow da nga ñëw, cameraman bi. Thiandoum da nga ñëw. Le 29 décembre fii ci Fadia. Sant Serigne Saliou ci terrain bi fii. Baye Gora si Gueye Serigne Saliou moo koy def. Di ko def at mu jot. Bi mooy sixième juróom benneem année ci ren. Mu koy def di sant Serigne Saliou te suuru anniversaire am la. Su ko neexoon nag mu ne damay bàyyi, dama koy def comme ci happy birthday to you, longue vie à toi, santé de bonheur. Mbi fa ñi ñëw. Waaw, booy mbi fa ñi ñëw commencé takk ay jumbax aaw paccal ñëw yooyu, mais dana defewu ko noonu. Sant Serigne Saliou laay def, ku ñëw na nga sol grand boubou, jigéen grand boubou, góor grand boubou, ma sant Serigne Saliou. At mu jot na da koy def. Ma koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla guddali fanam te wéree di cëram. Waaye du nuyu nag kenn koo xam ne sama xarit la moom itam, muy sëñ Babacar, ambassadeur u sëñ Touba. Ambassadeur bi nag doonul loo xam ne moom moo ko kereel boppam, ndax li nga tuddee sa bopp ak lañ la tuddee nag duñu benn. Lii nit ñi xool ba mu neex ko, ñu xam ne kat dafa bëgg sëñ Touba, moo tax ñu tuddee ko ambassadeur sëñ Touba. Di ñaan Yàlla bu mag, ñaankatu Yàlla bu mag. Man xam naa ci dara ndax dañ ne la mu saf ko ko macc ko xam. Daf may ñaanal ma di ko gis, mu may digal ma di ko def, mu may génn loo sarax ma di ko def, te lam ma wax heure bu ma ko defee gis ko. Maa ngi koy ñaanal baax Yàlla guddali fanam te wéral ay cëram. Di nuyu làmp, sama xarit la, Baye Fallou sëñ Abdou Karim. Nga xam sëñ Abdou Karim rek la bëgg, moom rek la gëm. Waaw, loo ko waaye man di wax sëñ Abdou Karim nga ko mën a wax. Maa ngi koy ñaan Yàlla guddali fanam te wéral ay cëram. Du nuyu ñëpp, du nuyu Abdoulaye Diop Khass sama xarit, du nuyu Sénégal gépp daal. Di ñaanal site bi doon dem ba doon ay télé. Suñu xol sedd na ci yéen, di la ñaanal jàmm, di la wax ne benn bento war ngaa doon sama gel wala ma tàkkal.
Voilà, chers amis internautes, tey nag ñu seet si woon nee naa ki nga xamante moom mooy influenceur bu mag bi, ñu gën koo xamee si turu Lëx Lëx. Dégg ngeen nag moom tamit kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. Di jaajëfal ki nga xamante mooy sama caméraman Thiandoum. Nee naa leen saay bu rafetee rek, saay bu yànjee rek, moom moo si jaar. Di leen joxaat di daje rek ba beneen yoon. D'ici là, restez connectés.